Dama doon def tee débat. Léegi may def sama tee débat fii ci buntu kër gi. Diggante 17 heures ak 19 heures. Dieynaba Ndiaye romb caravane am 18 heures. Jaar fii ci buntu kër gi di lakk photo ministre bi Assome. Di ko lakk ba génn ne leen bàyyi leen li ngeen di def te ngeen dem rek seen yoon. Léegi xale yu góor yi ñi mu àndal daal di may bëmax, daal di wañaar sama loxo, jël sama portable. Léegi Dieynaba Ndiaye ñëw jël caravane am, romb ba fii, taxaw fii, dem comme Assome Diatta nga may jëndee li nga xam ne man ak yow a ko digaale, di saaga ay ndey, ñëpp fekkee nañ ko. Ba tey tontuwuma ko. Ma tëdd ba guddi, ñu ñëw taal sama kër. Sama sët lakk ak sama doom, sama jëkkër. Ñu ngi urgence. Jotewuma moom dara, man Benno Bokk Yaakaar laa nekk, moom Gëm Sa Bopp. Nee na ma kaa ñu ànd liggéey, man ànduma moom liggéey, Benno Bokk Yaakaar laa bokk. Assome Aminata Diatta daal laa àndal.
Léegi moom nan la jotee Dieynaba Ndiaye ba yaa
Dieynaba Ndiaye ñoom dañoo dëkk ak ñoom, ñoom ñun ñoo dëkk ak ñoom fii.
Ñoo dëkk ñoom kay, seen kër xanaa mu ngi
Dieynaba Ndiaye jotewuma moom dara, sama dëkkandoo la rek, mu gëm li ma gëm, ma gëm li ma gëm. Man Benno Bokk Yaakaar laa nekk, moom mu nekk Gëm Sa Bopp. Jotewuñu dara, jotewuñu dara. Ay caravanam la, dafa xam ne maa ngi làng fii di def sama tee débat, mu jël caravanam, ñëpp gis nañ ko. Ñëw di lakk ay photo madame la ministre.
Lan moo tax muy bàyyi fii ñëpp ñëw ba
C'est parce que dafa xam ne man xëy na man maa nekk fii, te femmes yi nekk fii yëpp ànd nañoo ak man, te moom nee na ma kaa ñu ànd liggéey, ma bañ. Waaw, Benno Bokk Yaakaar laa bokk, moo tax Aminata Assome Diatta dafa waroon a ñëw fii démb pour war ma seet si, dama doon def tee débat. Waaw, jëf nañ lépp. Assome ñëw na fi ba moom bi ma gaañee, Assome ñëw na fi ba jox ma xaalis ne ma soo xëyee nga dem faju ji. Ci guddi gi ay 1 heure du matin ci la ñëw, fekk maa ngi tëdd ci salle bi, mu ñëw taal, mu ñëw yónnee ñu taal, ñu jël essence taal ko sa suruxal ko ci biir salle bi. Xaw ma ban heure la, damaa nelaw, mais entre 1 heure 2 heures du matin la. Sama sët lakk na ba jeex, mu ngi urgence ak sama jëkkër.
Looy wax état bi pour mu jël
Ne Macky Sall mu jël ci ay matuwaay, ndax Benno Bokk Yaakaar laa nekk, maa ngi nekk parti bu ñuy wax MSI. Sama coordinateur maître Gayel Ba la tudd. Macky Sall nag moom laay campagnal, te moom rek moo ma tax di sonn. Kon lii nag moom na ci teg loxoom. Ah, Macky Sall ku mu fi teg rek man kooku laa àndal, te Assome Aminata Diatta la fi teg, te damaa nekk ci ginnaawam ba jeex. Jotewuma moom dara nag, moo ma fekk sama buntu kër may def sama tee débat, mu ñëw perturber sama tee débat ba pare di lakk photo ministre bi. Ñu ne déet, mu xaar ba guddi ñëw taal ma. Comme da doon lakk photo ministre, ma tere ko, léegi mu ne kon man lay taal.
Kon daal bu ma la déggee, gaañu gaañu yi ci am yëpp si seen boor la jógee. Seen boor.
Man de xam lu ma leen mis ah kii matériel bi ñu doon animé mu ngi nii, fii lañ ko bàyyi ci guddi gi, taal nañ lépp, baaf lii doom leen fi bàyyi.